Salaamaaleykum mbokku téléspectateur yu ñuy seetaan fii ci Dakar Live TV, mbokk yi daleen ak jàmm. Tey ñëw nañu fii nii ci diwaanu Yoff Apecsy, ñëw seet si benn sëriñ boo xam ne seen sëriñ bu kéemtaan la, sëriñ boo xam ne borom def gis, sëriñ boo xam ne saa su ne bu ñaanalee doomu aadama yi, doomu aadama yi lépp lu ñu gis dañ ciy teg seen bët. Mbokk yi, tey dalal nañ sëñ Abdou Karim borom def gis. Sëñ Abdou Karim, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo yor lépp li maye, defal ñu xam-xam bi, ñu ko si sant bu baax a baax nag moo jiitu, ndax Alxuraan dana wa amma bi nihmati rabbika fa hadis. Waaw, li la Yàlla defal danga see war a sant bu baax a baax, incha Allah.
Waaw, sëñ Abdou Karim borom def gis, daanaka tur bi wuyoo na borom. Sëñ Abdou Karim def gis, daanaka say client yépp yi ngay faral di faj dañuy wax ne que yow borom def gis nga. Saa su ne boo wanee, boo waxee dara day feeñ ci ñoom, ñu teg ci seen bët. Sëñ Abdou Karim borom def gis, tur bi lan moo waral borom def gis?
Waaw sëñ bi, laaj nga lu am solo. Borom def gis bi moom nit ñi ñoo ma ko tuddee, ñoo ma tuddee Serigne Karim borom def gis, ndax see yar bi ak teey bi ak man jàng gi nga xam ne dama koy jàng lasraar ba noppi gëstu ko, dem fu ne dem gëstu ji lasraar, ànd ak dal ba nga xam ne képp ku ñëw rek danaa mën a jëflante ak yow si yar ak teggin. Waaw, de lépp loo xam ne defal naa ko nit rek da ciy teg bëtam. Loolu moo waral ñu naan ma Serigne Karim def gis.
Ah, sëñ Abdou Karim borom gis, tudd nga benn xam-xam boo xam ne daanaka néew na ay sëriñ yoo xam ne dañ koy ñaanalee doomu aadama. Wàllum lasraar bi nga tudd léegi nii, ñaan boobu rek ngay ñaanal doomu aadama yi?
Waaw, wàllum lasraar bi moom am na si loo xam dama koo doon si sama maam Cheikh Abdou Karim. Am na si loo xam ne nag dama koo gëstu ji. Waaw, gëstu xam-xam bi, ndax xam-xam moom dangaa war a gëstu ba géejal, ndax xam-xam du doy. Si laa génnee dem si àll bi gëstu ji, xam lu bari si xam-xam. Waaw.
Ok, loolu am na solo, sëñ Abdou Karim borom def gis. Mbokk yi, tey dalal nañ sëñ Abdou Karim borom def gis, moom mu ngi fii nii ci Yoff Apecsy, ñëw seet si ko, dégg baax baax yu muy defal doomu aadama yi, di dimbale doomu aadama yi, moo tax ñu ñëw fekk si ko, dalal ko si suñu émission gëstu pour mu baaxee téléspectateurs yi xam-xam bi mu am, xam-xam bi ko suñu borom jagleel, xam-xam boo xam ne aussi tamit jublu na ci pour faj doomu aadama yi. Sëñ Abdou Karim borom def gis, yan façon seet ngay seetee?
Waaw, man seet gi may seet si kurus laa koy seet. Fekkee danga maa woo téléphone, incha Allah rabbi, bu ma la seetalee si kurus, sa mbir yëpp danaa ko xam. Bu ma jàkkaarloo yow tamit, lépp lu nekk si yow, suñ borom lu ma koy xamal.
Ah, yow bokkoo ak sëriñ yoo xam ne dañuy ñëw rek génneel la saafara, da ngay seet ba pare soo a xam yan fajtal lañ lay digleel.
Waaw, man damay seet ba noppi. Su ma la seetalee ba xam say mbir, danaa la mën a wan yoon wi ngay jaar ba say mbir saafarawu, ndax sarax mën naa saafara lu ne.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, loolu am na solo, mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan fii si Dakar Live TV. Sëñ Abdou Karim def borom def gis, yàgg nañ gis ay doomu aadama yoo xam ne dañu am problème mu kàttan, ñoo xam ne ci gàttal nit ñu tële, ndax am nga pexe boobu pour faj leen?
Waaw, loolu moom am nañ pexeem. Waaye li si bëri rab da koy faral di def. Waaw, rab day def lu mel noonu, waaye buñ ko seetee ba noppi ba xam li ko waral, incha Allah am na garab goo xam buñ la ko joxee, bu soobee suñ borom, moom dana dañ ba set wicc si yow, incha Allah. Fekkee tamit dangaa fooyee sa bopp bam dab la wala mu wala loolu tamit, boo ñëwee incha Allah am garab bi buñ la ko joxee tamit day dañ. Bu fekkee mbirum rab la tamit, buñ la ko joxee day dañ, waaw.
Dëgg la.
Incha Allah.
Yàgg nañ dégg tamit ci loolu noonu, parce que bëgg naa am benn question, beneen question boo xam ne bëgg naa la ko ci poser, parce que am na solo trop. Yàgg nañ gis ay doomu aadama yoo xam ne am na ñoo xam ne seeni pexe dañoo rëy, ay marabu, ay sëriñ yoo xam ne dañuy faral di wër ci mbedd bi, dañ lay nuyu rek nangu sa kàttan, nangu sa awra, Dem ak yow. Léegi nag yow nga nekk di wër, est-ce que ndax loolu am nga pexe pour sa awra dellu si waat?
Waaw, loolu am nañ si pexe. Loolu moom am nañ si pexe, ndax am na loo xam buñ la ko joxee, incha Allah rabbi dana ñëwaat bu soobee suñ borom. Incha Allahu rabbi.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Da ngay yëngatu ci jaaro bayre, parce que dégg naa ne ci weewu bay, dégg naa ne ku aay nga ci benn jaaro boo xam ne daal boo ko solee sa wërsëg day ñëw, bayre, nit ñi dañ lay topp mbooloo bu bari. Sëñ Abdou Karim borom def gis, mun ngay ñëw ci jaaro boobu ngay defar?
Waaw, jaaro boobu moom boobu ñuy defar noonu, képp koo xam ne jox nañ la jaaro bi, incha Allah moom say aajo dana faju, ndax jaaro bi moom day dox si wàllum bayre, day xëcc wërsëg. Boo dee déposé ay kayit bëgg mu gaaw génn, day génn. Ak réew moo mën a nekk di déposé kayit yi, day gaaw génn. Ba noppi jaaro bi day dox ci kaaraange.
Day ànd ak kaaraange.
Waaw, day ànd ak kaaraange.
Parce que am na ñoo xam ne dañ lay ñaanal bayre kese te duñ la aar.
Waaw.
Ah, day ànd ak kaaraange, protection.
Waaw, day ànd ak kaaraange. Moom da ngay def sa c'est 15 jours. Jaaro bi da nga koy dindi, nga def ko si ndox.
Dëgg la.
Nga sangoo ko, jël jaaro bi takkaat. Lépp lu nekkoon si, lépp loo xam ne si nekk na si yow day dañ, incha Allah.
Est-ce que Sëñ Abdou Karim def gis, parce que li ngay wax yéeme na de.
Waaw.
Est-ce que ndax li ngay defee jaaro bi, bépp doomu aadama bu ko soxla ndax dina ko mën a am facilement, ndax say mbir cher na wala cherul?
Waaw, jaaro bi moom, képp koo xam ne soxla nga ko, incha Allah rabbi, boo ñëwee bañ waxtaan si ba déggoo, bu soobee suñ borom dana la ko mën a defal, ndax ñaan moom amul fu mu yem, ndax ñaan kenn mënu koo fay.
Dëgg la.
Alxuraan la kenn mënta fay. Alxuraan moom wa tunazzilu min alxuraani maa huwa sifaa'un.
Dëgg la.
Lépp la mën a saafara. Waaw.
Mais mun nañu xam ne que kat bépp doomu aadama, muy ku néew doole, ku am daraja, bu ñëwee daal ci yow, di nga leen mën a aaral loolu noonu, protection jaaro bi nga xam ne jaaro bayre la, di nga leen ko mën a garantir.
Waaw, jaaro bi moom ci li muy dox dafa bari lool. Buñ ko doon wax tamit fii moom, jaaro bi rek mën naa jël émission bi yëpp.
Dëgg la.
Ndax ngëneel yi moo bari.
Dëgg la.
Waaw, jaaro bi boo ko takkee moom, incha Allah da nga am bayre, da nga am wërsëg, foo déposé say kayit dana génn.
Ànd ak kaaraange.
Waaw, day ànd ak kaaraange. Ba noppi tamit day xëcc bayre tubaab, day tax tubaab yi dañ lay jublu, dañ lay bëgg ak foo mën a nekk.
Foo munti nekk.
Waaw.
Loolu am na solo. Sëñ Abdou Karim borom def gis, mu ngi fii nii ci Yoff Apecsy. Boo leen ko bëggee contacter, numéro mu ngi noonu affiché wu ci barre de l'écran. Sëñ Abdou Karim borom def gis, yàgg nañ gis ay doomu aadama yoo xam ne fii ci Sénégal suñu réew dañuy liggéeyante, di xeexante. Nit koo xam ne dañuy suñu borom da koy jagleel benn wërsëg, keneen gis ko, ñee ko ci, dem ci sëriñ liggéey ko, nangu wërsëg bi xëcc ko ci moom. Est-ce que ndax loolu danga ci dox?
Waaw, loolu liñ siy dox. Loolu moom liñ siy dox. Képp koo xam ne si def nañ la loolu, wala ñu nangu fi ngay liggéeyee, wala ñu liggéey la ba fa nga nekk mënatu faa toog.
Dëgg la.
Incha Allah mën nañ laa defal loo xam bu soobee suñ borom, da nga fa toog de, bépp liggéey bu nekk si yow dana dañ. Waaw, ñun liñ lay jox mu la ko boo ko sangoo, bépp liggéey bu nekk si yow day dañ.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, loolu am na solo parce que wërsëgu doomu aadama, yaakaar naa ne am nga ci pexe. Comme ni nga ko waxee, am nga jaaro bi, am nga yeneen affaire yoo xam ne doomu aadama bi su amee problème mu wërsëg wala wërsëgam bu yéexee, wala sax nga am kenn koo xam ne dafa xëcc wërsëgam, yow di nga ko mën a delloo si wërsëgam wala mu nga indil ko ci loxoom. Am nga ci pexe bi?
Waaw, loolu moom am nañ ci pexe.
Ah, loolu sant Yàlla.
Même sax bu nit jëlee sa alal sax, wala koo xam dalaa leb ba noppi nangu laa fay.
Dëgg la.
Mën nañ laa defal loo xam ne boo ko takkee, incha Allah dana ko sa alal danga si jotaat, dana la fay, wala fekkee daa jëloon sa alal dana ko da koo sàccoon, dana ko indiwaat, incha Allah.
Ah, wàllum sàcc.
Waaw, wàllum sàcc.
Loolu am na solo.
Waaw.
Sëñ Abdou Karim borom def gis, yàgg nañu gis comme ñoo ngi ci période hivernage, période taw, nawet bi door na, gis ne que am na xale yoo xam ne dañuy fréquenter géej ga, nga gis ay ndaw yoo xam ne dañuy lab ci géej ga. Façon bu nekk nga koy dégg nag, di nga dégg ñu ne seytaane moo ko xëcc ci géej ga, wala rab yee ko tëmbal, wala rab yee xëcc tànk yi, lu nekk di nga ko dégg. Yéen ñii di sëriñ ngeen di def ay sacrifice ci géej ga, lan moo waral loolu?
Waaw, laaj nga laaj bu am solo sëñ. Loolu moom war nañ see leeral lu baree bari si wàllum géej.
Am na solo te ñu ngi lay déglu. Permettre nañ la ko nga Permettre nañ la nga gën a leeral wàllum géej ba ndaw soo xam ndaw yoo xam ne ñoo ngi lab ci géej ga, ñoo ngi dund ay conditions yoo xam ne dafa métti, njaboot yi tamit jaaxle trop.
Waaw.
Loolu bëgg nañ ngay nit ñu leeral bu am solo boo ñu mën a wan ci téléspectateurs yi lay seetaan fii ci Dakar Live TV.
Waaw, géej gi moom daa nekk loo xam dansé la.
Ndax géej boo si dee dem sax, dangaa war a am gàllaaj gu mat sëkk. Ndax rab day nekk si biir géej.
Dëgg la.
Surtout xale yi jigéen yi. Mën nañoo sol sol gu gàtt, buñ duggee si biir géej, rab du fekk gis leen si géej gi topp leen. Ndax sol gu bon gi ñuy sol. Looloo tax géej dafa xaw a daasa daal. Nit ki tamit mën naa dugg si géej, rab xëcc ko mu lab. Loolu day am si géej.
Dëgg la. Ah.
Waaw, géej lu ne si nekk. Kon géej, képp koo xam ne si da ngay sangu si géej, war ngaa fexe wut kaaraange. Kaaraange koo xam suñ borom dana musal si lu bare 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 bare, incha allah.
Ah. Loolu am na solo, sëñ Abdou Karim borom def gis. Li may laaj ci sëñ Abdou Karim borom def gis, sëriñ si nga xam ne ñoo ngi def ay sacrifice ci géej bi, di jël ay deret di ko tuur ci géej gi, est-ce que loolu taxul ba géej gi di yëngatu saa su ne?
Waaw, loolu moom baax na sax, ndax loolu ay sarax la.
Ah.
Sarax, waaw. Kon saa lu mel ne géej gi sarax nag wi lañ war a rey si géej gi. Bu ko defee géej gi mën a dal wala nangam, loolu sarax la pour neexal rab yi nga xam ne ñu ngi si biir géej gi.
Mais rab, est-ce que mënees na ko neexal?
Waaw, mën naa ne rab mënees na koo neexal.
Parce que damay dégg ay sëriñ des fois nee nañ man du ma neexal rab.
Waaw.
Man du ma neexal jinne, du ma neexal rab.
Waaw. Kon déedéet, loolu moom juumte la, ndax mag ñi daan faj rab muy cosaanu mag ña, buñ la masaana fajal rab bu noppi, dañ lay laaj gàtt lu mel na xar.
Dama lay tegal li ma bëgg nga def ko par force. Ah.
Buñ la ko laajee, incha allah, ba rendi la ko, booba suñ borom bu soobee suñ borom rab bi dana dem, du ñëwaat. Waaye bëri na koy faj rab, faj nit ki ba noppi, nit ki génn, rab bi duggaat ko. Rab nag boo ko fajee warut a duggaat nit ki. Moo tax ñu bëri ñu ngi wax faj rab waaye mënuñ ko.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Te yow Yàlla suñu borom may na la xam-xam boobu.
Waaw. Waaw.
May na la xam-xam booy mun a dindee doomu aadama bu rab dugg nga mun ko faj.
Waaw, képp koo xam rab dugg na ko rek, incha allah mën nañ koo faj si lu gaaw, incha allah.
Incha allah. Sëñ Abdou Karim borom def gis, soxna si nga xam ne am nañu problème ngir am doom, toog ab diir sëy ak seeni borom kër, mënuñu fexe ba am doom, est-ce que ndax am nga pexe boobu?
Waaw, loolu moom am nañ ci pexe, ndax am na benn saaru Alxuraan boo xam ne si suñ borom looloo tax mu wàccee ko. Képp koo xam ne si daal moom loolu moom dal na la, incha allah buñ la ko bindalee, danga am doom, da doom ju taaru ngay am. Saar bi sax bu la neex mën nañ ko baax, muy soortu Yuusufa.
Suratul Yusufa.
Waaw, Yuusufa moom daa mag ñi daa nañ ko def.
Ah, ñoo ngi lay sant waay.
Moom dana waral doom, nga am doom ju am diine, am lislaam, doom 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 waaw, am wërsëg.
Dëgg la, am wërsëg. Dëgg la.
Waaw.
Loolu am na solo. Sëñ Abdou Karim borom def gis, mun nga ñuy ñëwaat ci loolu ba tey duñ fa jógee ci wàllum sëy. Nit ñi nga xam ne doomu aadama bi nga xam ne dafa dem bitim réew, bàyyi fi soxnaam, bàyyi fi njabootam, di yónnee saa su ne boolu soxnaam, di ko yónnee alal, di ko yónnee xaalis, yor ko yor bu rafet. Est-ce que ndax soxna soosu nga xam ne moom dem na bitim réew bàyyi ko fii, est-ce que ndax am nga kaaraange bi nga xam ne mun na assurer que soxna si du jàddu gauche dem tëdd ak yeneen doomu aadama yi, bu ñëwee mu ne ko damaa ëmb wala dara, parce que yàgg nañ gis yenn situation yu mel noonu?
Waaw, loolu moom am na nag, am na moodu moodu yu bari yoo xam yu mel noonu lañ may jàmbat. Waaw, ma yàgg leen koo jëflanteel, suñ borom saafara seeni mbir. Moodu moodu yu baree bari sax. Loolu nag képp koo xam ne si sa yaa ngi bitim réew, xamoo si sa soxna lu mu nekk, jar na nga seetlu ko. Seetlu ba xam sa soxna si lu mu nekk. Bu ko defee bu ñu xamee sa soxna si lu mu nekk, ñu wax la ko, ndax mën ngaa nekk bitim réew doo xam sa soxna lu mu nekk, sa soxna di taxawaalu dugg fu ne, da yow nga xaalis boo yor yónnee ko, fekk ne moom téyewul tànkam. Waaw, loolu nag moom képp koo xam ne si daal yaa ngi bitim réew, buñ la ko seetalee, bu soobee suñ borom danañ xam sa soxna si lu mu nekk. Bu ko defee ñu mën la koo wax, bu laajee saafara ñu saafaral, ndax am na loo xam buñ la ko joxee sa soxna moom kenn dootu ko mën a tiim.
Dëgg la.
Waaw, da moom tamit taxawaalu bi nekkoon si xelam day dem ba dañ si xelam ba set wicc, incha allah.
Est-ce que loolu am na solo?
Waaw.
Nit ku ñu jiiñ ëmb, mu doon soxna soo xam ne da doon làbbat ak benn waay, jékki-jékki soxna si ne ko damaa ëmb te yaa ma ëmbal, te alors que soxna si taxawaalu na ak ñeneen góor, ndax mun nga firndeel ne kii moo ko ëmbal wala ndax ëmbalu ko, ndax loolu am nga ci pexe?
Waaw. Waaw, loolu moom am nañ si pexe. Pexe biñ si am mooy fekkee ku jigéen ki moom ci caaxaan rek la nekkoon, kooku moom kenn mënta xam ki ko ëmbal. Waaw, ndax fekkee danaan taxawaalu rek, moom kenn mënu koo xam.
Dëgg la.
Waaye nag képp loolu nag moom mën nañ koo seet. Waaw, mën nañ koo seet, ndax ñu ci bëree bëri léeg-léeg danañ taqal nit yóbbu ko ci police da defut.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, loolu tamit léeg-léeg day am. Waaw, loolu day am lu baree baree bari. Waaye lu mu si doon rek, incha allah suñ borom may nañ si xam-xam ba mat sëkk. Incha allah.
Waaw, loolu am na solo. Sëñ Abdou Karim borom def gis, maa ngi gis lu ma yéem, lu ma jaaxal. Alxuraan boo xam ne daanaka dafa gudda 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 gudda. Sëñ Abdou Karim borom def gis, lii ñaata weer nga, ñaata temps nga def pour bind lii li toll nii?
Waaw.
Ah, mbokk téléspectateurs yi, yéen a ko gisandoo. Lii lu yéeme la. Sëñ Abdou Karim borom def gis, lii lan la?
Lii la naan xuloobul xalaaxi.
Ah?
Xuloobul xalaaxi.
Xuloobul xalaat yi.
Xalaaixi.
Xalaa ixi.
Waaw.
Est-ce que
Lii moom secret mag ña la.
Ah.
Képp koo xam sangoo nga ko, jorutu ngay dem ci beneen sëriñ. Incha allah boo ko sangoo moom jorutu ngay dem ci beneen sëriñ.
Lan lay def?
Dana guddal fan. Dana yokk wërsëg. Dana dox si kaaraange. Dana dox si mbirum mbayre. Dana tax tamit képp koo xam da lay jéemal, moom moytuwul lam lay jéemal si kawam lay këpp. Lii daal moom lépp a ngi si daal moom. Secret bi moom secret mag ña la. Mag ña Boo toogoon mag ñi ba laaj leen ko moom dana la si wax lu leer naññ.
Lii ñaata diir nga def pour Ñaata diir nga def pour bind lii?
Lii moom 2 mois lañ koy bind.
2 mois.
2 mois.
Est-ce que est-ce que Est-ce que sëñ Abdou Karim borom def gis, lii ma gis nii yéem na ma.
Waaw, moom naa xulubul xalaat.
Bëgg naa xam ñaata diir ngay duggee xalwa.
Waaw, xalwatu moom ñu ngi koy dugg 3 fan.
3 fan.
Waaw, la ñuy dugg xalwa. Buñ duggee xalwa, buñ génnee say aaju faju incha allah, ndax am na ñoo xam ne dañuy ñaanlu, dañuy ñaanlu fu ne.
Benn Dëgg la.
Dem fu ne. Ku ne ñaanal leen, duñ gis lam leen ñaanal.
Dëgg la.
Fekk na xalwa dong moo mën a saafara seeni mbir.
Est-ce que
Fekkee sëriñ boobu noonu nag xamul loolu. Man moom suñ borom xamal na ma loolu. Ba loolu dama siy sant Yàlla bu baax. Képp koo xam seetal naa la, danaa xam lan mooy faj say aaju incha allah.
Incha allah rabbi. Loolu am na solo trop, mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan fii si Dakar Live TV. Tey jii ñoo ngi nii dalal sëñ Abdou Karim borom def gis, di ab taalibe Serigne Touba, di ñaankat, di borom xam-xam, di fajkatu aajo, di nit koo xam ne aussi tamit saa su ne bu ñaanalee doomu aadama da nga koy gis. Moo waral ñu duppee ko sëñ Abdou Karim borom def gis. Mu ngi fii nii ci Yoff Apex yi, boo leen ko buggee woo mu ngi noonu, numéro boobu affiché ci bas de l'écran. Sëñ Abdou Karim borom def gis, ñu dugg ci njeexital émission bi di laajte ci question actualité, tolluwaayu réew mi.
Waaw.
Mun nañu gis yow li ngay ñaan mu doon loo xam ne doomu aadama yëpp a ci teg seen bët, te loo ñaan incha allah rabbi suñu borom daganal ko, ndax dangaa déggoog suñu borom. Ndax mun nañu gis tolluwaayu réew mi, ban pexe ak ban aajo ak looy digal doomu aadama yi ñu farlu ci?
Waaw, loolu moom ni ñu siy digal doomu aadama yi mooy ñu gën a góorgóorlu, da gën a sellal, gën a jaamu Yàlla. Ndax xam ne jaamu Yàlla war na jaam bu ne.
Parce que sobe si bëri na de.
Waaw, bari na lool ndeysaan. Da Yàlla moom bari na yërmaande, bu ñu tuuboon dellu si Yàlla rek, Yàlla mën naa saafara lu baree bari.
Dëgg la.
Waaw, li may nekk Touba nag moo ëpp li may nekk fii, ndax ñu bari liñ may woo di ma laaj sëñ bi foo ne. Waaye Touba daal moom xam naa ne ñu bari fa lañ may fekk.
Dëgg la.
Damay ñëw Dakar nag moom, waaye Touba daal moom xam naa ndax daa am tur Yàlla woo xam ne Touba laa koy liggéeyee.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te tur woowu mënuma koo liggéeyee beneen dëkk bu dul Touba.
Bu dul Touba.
Waaw, looloo tax.
Waaw, am na ay ñaan yoo xam ne sax dañ naan àll ba lañ koy liggéey ci benn dëkkuwaay, beneen dëkk bu dul Dakar.
Waaw.
Ndax Dakar nu mu tëraloo moo tax.
Waaw.
Moo waral loolu.
Waaw.
Mais tolluwaayu réew mi gis nañu dund bi yokku na, cher na.
Waaw.
Gis nañu tamit nit ñi dund nañ ci njaaxle.
Waaw.
Masque yeeg ñuy sonal.
Waaw.
Corona bi dugg nañu.
Waaw.
Bëri na ay xeetu jàngoro yoo xam ne doomu aadama yi ñu ngi koy muñ, ñu ngi koy tëddaale.
Waaw.
Lan ngay digal doomu aadama yi ak lan ngay leen di ñaanal?
Waaw, doomu aadama yi li leen digal mooy ñu tuub rek dellu si Yàlla, mooy li ma wax rek. Yàlla moom bu ñu tuubee dellu si moom bari na yërmande, di sàkk sarax. Ndax sarax dana fekk lu baree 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 bare. Sarax bu ne dana fekk. Kon nit ñi dañoo war a góorgóorlu di sàkk sarax, di sàkk sarax bu baax a baax. Waaw, gën a moytu, di gën a ñaan Yàlla. Ndax Yàlla moom moo yor lépp.
Moo yor lépp.
Waaw, moo yor lépp, mooy maye.
Moo yor dund, moo yor bakkan.
Moo yor bakkan, mooy faat, mooy dundal.
Mooy dundal.
Waaw, nit ki nag bu sellee, nangoo jaamu Yàlla, daal di sellal, bañ a lekk àqe doomu nit ñi, bañ leen a fen, di wax dëgg foo toll, di jaamu Yàlla, di jàng Alxuraan, loo ñaan suñu borom def ko.
Dëgg la.
Waaw, ma koy wax sama mbokk sëriñ si, ñu gën a sellal, da gën a xam ne alalu àdduna moom jërul yenn yi.
Dëgg la.
Ndax bis dana ñëw nga jóge fi.
Moo tax képp koy jëflanteel ak fu mu mën a nekk, da nga jëflanteel moom jëflante bu rafet rafet, ba nga xam ne ëllëgee boo tasee moom doo am gàcce, wala yow man xayaam dafa am gàcce. Ndax gàcce yow man xayaam, Yàlla nañu suñu borom musal. Kon doomu aadama bu ne war ngaa góorgóorlu sellal jaamu Yàlla, bañ a lekk àqe doomu aadama yi. Looy ñaanal nit nga fexe ba mu gis ko. Waaw, fexe ba mu gis la nga koy ñaanal, loolu rek am solo.
Loolu am na solo.
Waaw, loolu rek am solo.
Loolu am na solo, sëñ Abdou Karim borom def gis. Ci loolu Yàlla suñu borom moo yor dund, moo yor bakkan, moo yor dund, moo yor dee. Ci loolu gis nañu ci actualité yi ñuy toll ba tey, gis nañu ay rapport yoo xam ne dañoo génnoon def benn son boo xam ne yëngal na askanu Sénégal, ñuy wax mawti xamal ñi ngay rey. Mawti des fois nga rey ay boyu mool, rey ay boyu bon. Lan moo waral kàddu googu noonu ay doomu aadama di ko yëkkati? Ndax mawti jar na ñu def ko morom? Ndax suñu borom jar na ñu def ko morom? Ndaxte boo xoolee ci Alxuraan, suñu borom mooy yónni malaakal mawti ngir mu jël ay ruu yóbbu ko ci moom. Ndax loolu dagan na doomu aadama yu mel ni ñun ñu koy woyee di ko caaxaanee?
Waaw, loolu moom ku koy def rek xamal ne yaa ngi lor sa bopp. Ndax nit ki dana def loo xam ne bàkkaar boo xam ne da koy xañ wërsëg. Dana wax wax joo xam ne tamit da koy xañ wërsëg, lu mën a am dara. Naan fu mu toll naan dama tëju, fekk na daa am lu mu def suñ borom. Kon suñ borom ku jara ragal la. Doomu aadama yi war nañu koo bàyyi xel bu baax a baax, fexe jéem a ragal suñ borom. Nga xam ne suñ borom moom bari na yërmaande lool, waaye dafa wax ci Alxuraan fi neeri jahannama mooy ñi nga xam ne dañ koy moy, ñoom moom sawara jahannama rek lañ jëm. Kon kenn ku ne ma war ngaa góorgóorlu daal. War ngaa góorgóorlu daal segg ci yoon siraatal mustaqim. Ndax chaque jour nga gis sa mbokk moo xam dafa nelaw, wala nga gis koo xam xamoon nga ko, ñu ne la faatu na.
Faatu na.
Kon war ngaa xam ne yow bis dana ñëw, suñ borom jëlee la fi. Ki fi jëlee yenente bi, jëlee fi mag ñu baax ñëpp, Maam Alaaji Maalik ak sëñ Tuubaa ak mag ñëpp, mu jëlee leen fi. Kon bis dana ñëw, war ngaa leer na bis dana ñëw mu jëlee la fi. Kon nag moo tax nañ gën a góorgóorlu daal ci jaamu Yàlla. Xam ne jaamu Yàlla rek moo ñu jig.
Mooy li war.
Waaw.
Loolu am na solo, sëñ Abdou Karim borom def gis. Pour tëj ci émission bi, ñu waxtaanee ci kaawu Dieyna Baldé mi nga xam ne déggoon nañ temps yi amoon na benn coow bu mu amoon ak waa ji tudd Bril Fight For rappeur. Coow li yëngal na askanu Sénégal ndax ñëpp ñoo ngi ciy wax. Koo xam ne jàpp nañ ko ci kenn koo xam ne mot na ko bàyyi muy Diop Iseg, ñu jóg toog ak diirwaat mu amaat beneen problème bi nga xam ne moom ak Bril Fight For. Dieyna Baldé mi nga xam ne am na coow loo xam ne lu rëy bi nga xam ne nekk as ndaw di sëy ak benn doomu aadama boo xam ne ci biir kër, dund ak moom ci biir kër. Est-ce que ndax loolu ci information yi jot, ndax loolu dagan na ci ab jullit?
Waaw, loolu moom dagunu ci jullit.
Waaw.
Ndax suñ borom dana wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan. Doomu aadama bu ne suñ borom dana la laaj say jëf. Lépp loo mas a def ak lépp loo mas a wax, suñ borom dana la ko laaj. Moo tax loolu lu jara maytu ko la.
Dëgg la.
Waaw, lu jara maytu ndax guddi gi njëkk si bàmmeel, ku ko du xalaat lu la neex defal, waaye faaw danga fa jaar. Waaw, kon nag doomu aadama yi war nañoo bàyyi loolu ak jaxase bi, jaxase nit ñeeg yooyu yëpp nit ñaa ngi koy def, jëw beeg, rambaaj beeg, yooyu yëpp daal nañ ko moytu ko daal. Moo tax balaa yi di gën a wàcc rek. Waaw, balaa yi di gën a wàcc, nañu góorgóorlu sell, jaar si yoon siraatal mustaqim.
Est-ce que loolu am na solo, sëñ Abdou Karim borom def gis? Yaakaar naa ñëw ci njeexital émission bi. Looy tàggatoo ci Sénégalais yi di lay seetaan?
Waaw, li may tàggatoo mooy maa ngi ñaan Yàlla saafara jàngoro yëpp ñu nekk si hôpital yi, ñu ñaan suñ borom saafara seeni mbir. Di ñaanal ñi nga xam ne jiitu ji leen, suñ borom yërëm leen da xaar leen àjjana. Di soññi sama mbokk sëriñ yi, di soññi ñëpp ñu gën a góorgóorlu si jaamu Yàlla. De bu ñu gën a sellal liggéey bi, de képp koo xam ne ñu jëflante ak yow, ñu wax la dëgg. Ndax bala ñoo lekk sa àq sa xaalis, ñu wax la lu leer naññi. Waaw, man damay faral di wax sax, maa wax ne nit ku ne boo ñaanloo sax gisoo, dangaa war a dem nga porte plainte sëriñ bala ñaanal de gisoo. Dangaa war a dem nga porte plainte ko ñu tëj ko. Waaw, lu yéene googu na la am, ndax xam-xam dafa nekk loo xam ne lu ñuy gëstu la, di ko jàng.
Dëgg la.
Waaw, dañ koy gëstu jàng ko. Moo tax sëriñ bu ne bala ngaa ñaan, war ngaa xam yoon yi ngay jaar, incha Allah.
Am na solo. Li nga wax am na solo, te yaakaar naa ne bu sëriñ ñëpp jëfee ni ngay jëfee, suñu borom incha Allah dina fi wàcce barke ci biir réew mi, parce que dafa mel ni sëriñ yi léegi ñoo commencé influencer jeunes yi, ba ñenn ñi sax ñuy commencé di def loo xam ne sax lu dul naka su dul noonu. Jeunes yi dañuy dem sax ba jàpp ne sëriñ sax doon sëriñ sax mooy ndam. Li nga wax am na solo.
Mbokk yi téléspectateurs yi, tey dalaloon nañ sëñ Abdou Karim borom def gis, moom mi nga xam ne mu ngi fii ci Yoff Apecsy yi, mi nga xam ne mooy borom def gis, moom la ko doomu aadama yi jagleel. Du samay wax nag, mais waxu ñi mu faj ba ñu gis résultat, ba nit ñi ñu mujjee ko tuddee borom def gis, moo waral tur boobu noonu mu wuyoo borom. Sëñ Abdou Karim borom def gis, boo leen ko buggee woo, mu ngi noonu ci numéro yi affiché ci barre de l'écran. Moom mi nga xam ne mu ngi fii ci Yoff Apecsy yi, boo leen ñëwee ñaan seen soxla, dina leen ko fajal. Am na ay jaaroo, am na lépp loo xam ne doomu aadama dina ci mën a sukkandiku pour am résultat. Am na bayre, am na lépp loo xam ne ci wërsëgu doomu aadama. Saa su ne boo leen ko fëggee bunt bi, incha Allahu rabi dina leen ko ubbi, yaatal leen ko. Moom nag ci diwaan yu mu nekk, nekk na feene ci Touba, nekk na fii tamit ci Dakar, mais du muy gën a nekk Touba bëri na lool. Waaye tamit saa su ne boo leen ko soxlawee ci Dakar, dina mun a ñëw fajal leen seen aajo, soo ko dem toogaat ci bërëbam bu tedd boobu noonu nga xam ne foofu la ñaanam lépp loo xam ne ñaan na ko suñu borom, suñu borom daganal ko. Sëñ Abdou Karim borom def gis, ñoo ngi lay sant di la gërëm. Mbokk téléspectateurs yi, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, di leen jox di daje ba beneen yoon. Jërëjëf.